Mbokk Samagal TV, mbokk internet yi, ba léegi neuvième édition Ladoum fii ci Mbour. Ma ñëw taxaw ci box boo xam ne champion bi dina ma wax fii mooy ban bergerie ak moom mooy kan. Kilifa gi, siyaar naa la.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar sang bi, di leen nuyu, nuyu mboolem éleveurs yi fi nekk yëpp. Man la Malick Diop, ñu ko gën a xamee ci Malick Derviche, ma champion sortant en titre Ladoum 2019. Waaw, man maa ko gagné woon ci Sambane, loolu la Yàlla dogaloon. Sambane.
Anamu?
Daanu na 2019 bi passé, waaw. Waaw, man maa
Ñaata at la am?
Am na presque 4 ans de 3 ans 8 mois la am daanu. Waaw, mais bi muy gagné fii nii 3 ans la amoon.
Mâle adulte.
Adulte, waaw.
Macha Allah.
Bi nekk ci affiche yi nii.
Foo ko jëlee woon?
Boobu sama benn waa bu tudd Babacar Diagne bu nekk Rufisque moo ma ko joxoon.
Moo nekk ci affiche Ladoum bi.
Waaw, moo ci nekk, waaw. Moom moo ci nekk, waaw.
Yow kon ban année nga nekk ci Ladoum?
Ci 2017 yaagu ma si.
Yàggoo?
2017, waaw.
Waaw. Foo nga dem jëli ko ci naka noo ko jëlee woon xar boobu?
Waaw, sama waay la moom, dañ doon échanger lu bari ci élevage. Yàlla dogal que ni moom mensuration rek la gëmoon, man boote rek laa gëmoon. Donc à un moment donné bi ñuy waxtaan, man amoon naa maal boo xam ni dafa yokk boote si mbaaram, moom mu yor maal boo xam ne mën na yokk mensuration. Sama mbaal transaction yi la ma joxe woon Sambane, ma joxoon ko benn doomu Roi Saloum bu ma juddlu woon. Après ci yooyu noonu rek, moom damay faral di wax ni moom su may am benn xarit ci élevage moom la woon quoi, Babacar Diagne la, te ba tey moom la sax. Yàlla na Yàlla sàmm diggante bi, waaw.
Mu joxoon la ko ba muy am ñaata mois?
Moo ko jox fekk na mu am lan 28, 29 mois. Parce que juste après foire Adel bi muy am quatrième. À 28 mois, à 26 mois la ma ko jox, waaw, ma ko jox.
Nga ñëw liggéey ci concours.
Waaw, gagné ci concours, am ci première fële Mbour fii nii, am ci troisième Rufisque ak alaya yi fa am yëpp, mais bon, ak élevage ñoo ànd. Waaw, mais
Macha Allah, kon daal yow Derviche da nga gëm concours quoi.
Waaw, affaire yi moom rëbb rëbb ca coow la rek. Rëbb ca coow la, loolu mooy li fi nekk.
Waaw, lan mooy Derviche?
Derviche moom mooy ndongo daara, mooy taalibe rek, waaw, mooy taalibe, waaw.
Da nga jël, da nga féetewoo, da nga nangu nekk daara.
Am na ñu ko santoo nag, mais loolu la en principe. Waaw.
Jaajëf. Tey nga ñëw huitième édition Ladoum exposé. Ma gis fi benn jeune mâle, mooy kan?
Waaw, moom mooy Kanka. Kanka moom, macha Allah, dañu jël Joni Joni jox ko yaayu Khoureychi. Mu jur femelle. Jël femelle boobu jox ko bâtonnier, mooy yaayam. Ñu jël Massaer mi doomu Karim Meïssa ak Aminata Mbengue Ndiaye, jox ko doomu Saalum bu tudd Mbaye Ndep, moo jur papaam. Donc moom élevage ko seq moom. Mu ngi si 17 mois.
17 mois.
Espoir la, waaw.
Foo ko jëlee?
Moom sama benn xarit, sama benn rak bu tudd Abdou Aziz Samb moom ma ko jox. Waaw, yàggul sax, peut-être ay 2 mois la def si man. Waaw.
Mu ñëw ànd ak ñaari femelle. Kii borom collier verte bi ci tenue bi, kan la?
Borom collier vert bi moom mooy doomu champion bi, mooy doomu Sambane la.
Ah, doomu Sambane.
Waaw, doomu Sambane la. Moom maamam sax maa ko juddulu. Moom sama prix produit bergerie la.
Macha Allah, dafa rafet.
Maamam sax maa ko juddulu, moom mooy sama produit.
Mu ngi ci ñaata mois?
Mu ngi si 18 mois. Bi ñuy ñëw jeudi la foq jeudi, mais espoir la woon. Moom laa woon waaj a gerte espoir, Yàlla def li mu soob. Waaw, moom mooy bébé Fa, moom laa tuddee sama doomu jigéen bi.
Yeneen ñaari.
Waaw, kii doomu Teranga la. Doomu Teranga la, yaa jaa nekk ni yaa doomu cosaan séeréer la.
Borom curóo ci ndigg.
Waaw, moom moo taawloo kii ak Amal. Amal mu ngi nekk Cheikh Mbacke Lo, bergerie Touba ñoom rek Touba.
Mbote bi la taawloo.
Waaw, Amal doom Murid Sadikh la ak benn doom, macha Allah.
Mbote bi ñaata mois la?
Mbote bi amagul un mois, le 20 lay am un mois incha Allah, le 20 incha Allah, waaw.
Benn femelle ba ca corne yi nag, collier verte ba.
Moom yaay doom Teranga.
Borom teg bi ci digg ndigg li nag.
Waaw, moom doom 77 la, yaay nekk doom Fadam Mbodj.
Nga doon exposé ren. Kon taal bi ba espoir nga doon dugal mu foq benn, dugaloo benn concours.
Non, parce que maal bi parewul, ndax xar yi moom léegi su parewul rek bul dugal.
Waaw, bul dugal.
Waaw, bu parewul rek bul dugal, parce que day yàqu lu bari. Waaw, léegi xar yi ñoo dugal seen bopp concours quoi. Que inscrire dugg yomb na, mais gagné moom mooy kii bi quoi, moom mooy bii bi. Def naa Thiès, Tivaouane, Adel, fii bi mooy cinquième fois bi.
Très bien.
Waaw, cinquième fois, waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Kon daal yow élevage bi da nga ko bëgg wala ko gëm?
Waaw, élevage soo ko bëggul mënoo def dara sax. Waaw, soo ko bëggul mënoo def dara. Waaw, parce que mënoo forcer. Yéen a ñëpp jàmm daal, li des Yàlla bari na sutura.
Jaajëf. Jox ma adresse beeg numéro bi pour ku la bëgg a dégg.
Numéro bi 77 la, 649 47 85, 76 214 36 16. Ñu ngi nekk cité Maïs, route de Dakar, juste en face restaurant Kawsara bi, ci parking automobile bi. Waaw, ñoo fa nekk comme bergerie. Boo laajtee kii yar xar yi rek, nañ la joxoon kër gi.
Jaajëf.
Incha Allahu taala.